Kaas gestion président Macky Sall tey, bu fekkee dafa contredire Ousmane Sonko ak gouvernement am, ça veut dire que dafay dëggal ni Macky Sall moo nekk ci dëgg. Contradiction foofu amul foofu, Abdou.
Bougane, bi muy ubbi conférence de presse am bi sax, dégg nga li mu wax? Dane ko Sonko topp naa nit ñi, sàcc nañ, sàcc nañ, sàcc nañ, amul sens, jàpp leen nga yóbbu ci kaso bi. Wax na ko, nga dégg ko. La Sonko doon wax démb la doon weddi, comme ni ma koy weddee tey. Waxi Sonkoy démb ji moo jara weddi, ndax thème de campagne la te day dem élection. Bougane tamit war a dem élection, ay nawleem du nangu Sonko ñëw di nelawal Sénégalais yi, di leen nax, di dugal seen bopp yi lu nekkul pour ñu mën koo jox majorité mu toroxal Sénégal. Loolu Bougane am na obligation que def point de presse weddi waxi Sonko ji.
Léegi lan moo tax ñi mu lim weddiwuñu ko?
Da ngaa civilisé wul nag.
Mais
Léegi lan moo tax?
Xam nga man booy wax. Xaaral, xaaral, Ousseyn, may ma.
May Moussa, may ko, may ko, may ko.
Xaaral, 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 xaaral.
May ko.
Ousseyn, may ma, may ma, may ma.
Non, may ko.
May ma.
May ko.
May ma. Xam nga tey bu ma neexoon, billaahi wallaahi, dama laaj, bu ma neexoon bi saa ñëwee ne moom deful émission wàcc, su ma neexoon ma takk samay bagage ñibbi. Respect bu Ah, xaaral, xaaral, dañ laa jox respect.
Kan nga ko def?
Parce que man fii laa liggéey.
Mais tu parles de quoi?
Force nga déglu booy.
Non, mais tu parles de quoi?
Xam nga yéen faaw ngeen civiliser tuuti.
Non mais
Les gens de Pastef, faaw ngeen civiliser. Parce que seen maanaam yéen. Man Da leen a drogué, tookee leen ba ngeen xam ne.
Waa, ñëwal.
D'accord.
Seen xol yi bu koy tudd ngeen di bëgg a dee.
Waa, ñëwal, d'accord, ñu ngi lay déglu.
Xaaral may.
Ñëwal ci débat bi rek.
Xaaral ma wax ak moom tuuti.
Non, Dégg na la, dañuy bañ
Non, ñëwal ci débat bi. Bàyyil débat de personne bi, ñëwal ci débat bi.
Abdou, respecté nit ñi.
Yow yaa yàq débat bi.
Ñëwal ci débat bi.
Toog yow su la laajee benn
Bàyyi-
Yow yaa yàq débat bi.
question, tontu si question
May ma ma wax ak kii.
Non, bàyyi débat de personne bi. Ñëwal ci débat bi.
S'il vous plaît, Papis, s'il vous plaît, may ko mu wax.
Non, ñëwal ci débat bi.
May ko mu wax, sinon dañuy
Na bàyyi débat de personne bi. Na ñëw ci débat bi rek.
Ousseyn.
Papis, may ko mu wax li mu la bëgg wax. Allez-y.
Ousseyn.
Allez-y.
Ousseyn, billaahi dama koy waat. Man nag su ma waatee du ma deltu ginnaaw, te li may bëgg a wax nii dafa engagé seen teraanga. Soo bàyyiwul ni ngay animé débat bi, damay dogg ci sama maam sax laay waat, dama naan dootuma toog ak Ousseyn, te boobaa xam nga mooy bàyyi na. Xam nga luy problème?
Non,
Bàyyi ma daaneel. Xam nga luy problème?
Non, xaaral, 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 xaaral ma xaaral, xaaral, Abdou.
Sooy animé débat da ngay bàyyi nit ñi xoolal Dama lay wax Gis nga bis ma rëccalee sax ba xas ko waat, loolu mooy c'est fini.
Abdou, dama lay wax benn mbir. Abdou, waa déglu, déglu ma wax la, déglu ma wax la, man wax naa la fii, dama la koy répété.
Man du ma Du ngeen def di for ku ne di indi ci télé bi, nit ñi di accepté di wax ak ñoom, ngeen bëgg a ñëw di fatt nit ñi, di teesanteeg nit ñi. Loolu duñ ko nangu. Boo amee sa ñaar Voilà, man di gedd.
Yow bëgguma nga gedd. Waa déglu ma wax la. Nee naa la yow sax Attends, mais Waaw, mais xaaral.
Yow ay croix rouge. Xam nga gedd ak croix rouge la du benn.
Abdou, xaaral.
Fa laay mën a yem nag te du ma ci delluwaat.
Abdou, man je suis pas un hypocrite, ah.
Man loolu man sama Du ma ci revenir aat nag.
Dama lay wax, man du ma hypocrite. Toi, chaque jour, attends.
Voilà.
Dama lay wax, man je suis pas un hypocrite.
Foofu nag laa yem.
Te yàgg naa la ko wax. Foofu ma dem, foofu ma tey. Abdou, ça date pas d'aujourd'hui ñuy toog di waxtaan man ak yow. Abdou, lu ñu def ci émission man ak yow, man mënu ma ko compter avant ma ñëw seen teraanga. D'accord, yow soo nawee sama liggéey démb, tey nga naqarlu sama liggéey, kon problème bi yow la.
Musuma tagg sa liggéey.
Mosoo tagg sama liggéey.
Musuma toog rafetlu sa liggéey. Musuma ñaawlu tam sa liggéey.
D'accord, yow nga démissionné seen teraanga. Ça veut dire quoi?
Ah, man sama yoon ci de.
Fii ñaata nit ñoo fi nekk?
Li ngay wax Waxuma ko de.
Non mais Abdou, Abdou, arrête, Abdou, tu te prends comme un dieu.
Man ba tey yaa émission. Man ngay teesanteeg man.
Abdou, doo yàlla. Abdou, Bëgguma nekk di la joxoon di la mer.
Munoo di animer émission di teesante.
Waaw, d'accord, allez-y, allez-y.
Jikko ju bon jooju, xoolal. Yow Ouzin, même les réseaux sociaux, même les commentaires, day ko lire chaque jour. Loolu lañ lay reproché yow. Man nag dama la koy wax en direct ci plateau bi. Saa Wolof day toog fii ñuy débat, da nga koy bàyyi muy wax, nga mel ne xaru yar am complexe am. Su paree, su ma jëlee tag une minute nga dagg ma, nit ñi di ko reproché, di la ko reproché, di la ko reproché, day dem ba benn instant émission bi day soof. Loolu ngay teg ci suuf. Soo ma laajee ma développé, boo paree nga ne cell. Alioune Badara day toog fii ñu def émission bu jug, du ma ko reproché dara, ak ñeneen ak ñeneen. Du yow rek laay toogal journaliste, mais lii yow rek laa koy reproché, yow kese laa koy wax, te ñi may toogal bari na. Kon yow yaa war a xoolaat sa bopp.
D'accord.
Jeex na, foofu rek laa ci yem, close naa ko, du ma ci dellu.
D'accord Abdou.
Fa laa yem.
D'accord, léegi mbokk internet yu Sen Teranga TV, ñu ngi jégaluwaat baax a baax encore ci werante bi. Mooy comme li may wax rek, en fait dañ koy xam nga, man wax naa leen ni leen chaque jour ma wax leen ko ne leen ñun ay Baay Faal lañ. Man damay ñëw nga mer wala saa wolof man maay reetaan.
Man meruma de.
Te chaque jour ma wax leen ni la man maa Mais d'accord, léegi pour ñu bañ a yàq débat bi.
Dama lay wax rek. Dama lay wax rek. Voilà. Man yàqu ma de yàq, man dama lay wax dëgg.
te bëgguma également muy jógee si man.
Du ma jëw.
D'accord, man D'accord.
Voilà.
Xam moom tamit mafia bi, man li may daj sa mafia bi, man xam naa ko ah. Maa ngi koy gérer.
Man de li ngay wax waxuma.
D'accord, ah sa bu dee sa mafia bi ñoom ñoo may attaqué moom, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax sa mafia bi xëy na démb tàgg nañ ma ah. D'accord, alors bu ñu demee ci beneen angle bi, ñu dugg ci wàllu politique. Nañ ñëw ci wàllu yoon nag, mais bu ñu duggee ci wàllu politique, ATEL dañu gis ni organisation boobu, mais Papis, pourquoi? Et puis préfet bi lu mu wax ni moo tax mu interdire manifestation boobu le 27, et d'ailleurs tey la woon, mooy travaux yi nga xamante ni dafa am ci wetu BRT bi.
Travaux yàgg dafa am. Bon, c'est vrai que nag doo xam sax ndax si diggante bi jotoon nañ fa def ay manifestations ou pas, mais pour man c'est trop faible en fait. Manifestation bu toll noonu wala ñoom ñu annoncé ko, yow ngay wax ni dafay encombrer yeneen voies yi ak yoon bi nga xamante ni nit ñi ñoo si war a dem.
Waaw, mais man je pense que
Te loolu lañ doon xeex d'ailleurs, interdiction de manifestation yi.
Waaw, mais il faut tamit ñu am sa ñu xam lu ñu naan sachant raison garder. Quand je dis ça, mooy préfet bu teree loolu, ils avaient la parce que dañ proposé beneen itinéraire. Ñoom ñoo bëggul beneen itinéraire bi, ñoom nee nañ foofu la ñu bëggoon. Donc loolu ñoom la engagé. Man yaakaar naa ni ñi nga xam ni bu fekkee ñun démb loolu lañ doon xeex, ñun démb kenn daaw ñu proposé yeneen itinéraire. Ñun dañu doon bañal carrément suñu ay manifestation carrément. La preuve, ñun saa ñu mësaan a autorisé ñu dem Parcelle wala ñu dem Kër Massar, dañ fa dem duy ko ba mu fees del. Sénégal yëpp gis ni voilà, benn kii ndaje bu am doole mu ngi fi. Fekkee nga ko, ñeneen ak ñeneen fekkee nañ ko. Maintenant bu fekkee préfet bi, comme ni mu ko waxee, BRT bi dafa am ay travaux, yow xaw ma ndax da ngay utiliser BRT, man dama koy jël de temps en temps, mais je sais que ni gis nga boo ñëwee ba Kennedy, foofu daa am benn arrêt BRT, mais après foofu noonu, arrêt bi ci topp ba pratiquement après banque bi la, mooy arrêt Papa Gueye Fall, mooy côté juma, côté kii juma ji. Beneen arrêt boobu la, ce qui veut dire que am na ci tracé BRT bi, mooy beneen arrêt bi côté boobu noonu. Arrêt boobu noonu doxul, donc ce qui veut dire que am na ay travaux. Effectivement, y a des travaux et ça peut se vérifier. Donc man yaakaar naa ne bu ko préfet waxee, donc lu am la. Leneen li mooy que du moment que proposé nañ leen beneen itinéraire, bëgguñu itinéraire boobu, ah mais ñoom ñooy xool rek. Mais man gëm naa ni bu fekkoon ni dëgg-dëgg dañoo bëgg a manifester, mënoon nañu déposer, mënoon nañu utiliser beneen itinéraire boobu noonu, wala ñu def ñaari demande si ñaari lieux yu différents. Bu ñu leen nangulul bii, ñu nangul leen bële. Su boobaa ñu dem wane seen doole. Bu dee ñett lañ ak ñeent lañ, ñu dem manifester rek, ñu xam ne ñett lañ ak ñeent lañ.
Espérons que Ousmane Sonko ak i nitam, coalition bi, espérons que ci moment wu campagne bi duñ fa woote manifestation.
Waaw, mais.
Parce que sinon voilà.
Pourquoi pas, pourquoi pas buñ fa wootee, mais Mais man
Lan moo changé en fait? Parce que ñu fa ba léegi aussi.
Bon, man ce que je veux dire mooy li nga xam ni mooy préfet mu yore li nga xam ne mooy service déconcentré ci département am. Moom moo xam li tax mu tere ko. Donc tere na ko. Proposer leen beneen itinéraire. Donc ñoom bëgguñu itinéraire boobu kañ. Ñoom moo tax ñu surseoir seen marche. Léegi nag bu fekkee ñun dañu naan est-ce que duñ fa organiser d'ici là, kenn xamul. Buñ fa organiser, bu ko préfet nangoo, ah, su boobaa xëy na leneen mooy tax mu koy nangu. Peut-être que dina fekk travaux yi pare.
D'accord. Alors dinañ ñëw également ci xibaar bi ñu dégg ni Kader dañu ko convoqué lundi fële nga xamante mooy cybercriminalité, mais également le cas de Lat Diop, Moustapha Dramé également dinañ ci daal di ñëw. Mais Abdou Atel, seen coalition bi yëgoon nga ni dañu annoncé woon wala ñu yëgal nga xamante ni mooy préfet bi seen manifestation bi le 27. Finalement daf leen a jox raison yi nga xamante ni évoqué naa ko léegi. Ban appréciation nga ci am?
Bon, préfet bëggul ñu manifester wu. Parce que bu ko bëggoon, démb la leen doon woo wala barki démb ne leen changé leen itinéraire. Fii kat.